Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi, nuyu nañ leen kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Comme d'habitude, ñu ngi lay ñaan nga abonné di partager. Yombul Sport TV la. Temps yi gëjoon nañoo def vidéo ndax jot dañu amul lool, waaye ñi ne am nañ contentement ci abonné yi, partager yi, dee leen ko continuer di ñuy jàppale rek. Buñ fa jugee, ñu ñëw ci Ligue des champions. Soog bu doon am léegi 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 ak yéen kaay la jël ci xët bu njëkk ba ne Ligue des champions tey metti woon na, taroon na ci diggante Real Liverpool ñoo doon jàkkaaroo final bu metti tey. Waaye kii di Salah tey da doon tëkk ñii di waa Real Madrid, wante ba match bi jeexee dafa mujjee am déception, dafa waaru ba nëga ni mujjeewul gëm lii di Ligue des champions bi, ba nëga ni gëmuñu gañe nañ leen. Moo tax as yéen kaay jël xët bu njëkk ba ne kenn tuuti woo Courtois. Ginnaaw tey arrêt décisif, passe décisif, lépp lu ñu def Courtois nee leen baaxul. Fu gars yi làq bal bi mu naaw loqati ko jëlu ko, nee leen tey doo leen ci dal. Moo tax as yéen kaay jël ko ci xët bu njëkk ba ne tey ñaari champion yi ñoo doxal ci Real Madrid, moo tax ñu mujjee am lii di victoire ci kaw Liverpool. Waaye premier mi-temps bi, deuxième mi-temps bi yëpp, Liverpool dominé woon na kii di Real Madrid ba ñëpp yaakaaroon ni Liverpool mooy gën a am chance gagné. Waaye à la fin carte bi dafa mujjee tënk ba kii di Real Madrid 56e minute la dugale. Ba mu ko dugalee, kii di Vinicius, Valverde moo jógee ci milieu terrain wa pont, kii di Salah am njaay joxal Jóob daal di buddi daw. Ba mu yeggee, gars yi yaakaar ne doo mu jig saa retrait. Ba mu retrait, kii di Vinicius tombé mu am chance occasion daal di dóor mu dugg. Moo tax ba mu duggee gëmeewu ko. Moo tax as yéen kaay jël ko ne kenn du Vinicius, moom moo fi defagum jaloore boo xamante ne tax na mu dugg ci tarix bii mu dugal, moo fi nekk gum xale bu ndaw bu ko fi defagum ci meilleure histoire. Kii di Lionel Messi defoon na ko ba muy am 20 ans, dugaloon na fi premier biom boo koy Ronaldinho di passe. Moo tax ñu ñëw kii di Thibaut Courtois, as yéen kaay wax na ko kenn du Courtois, tey moo sauvé ñii di waa Real Madrid, tax na ba encaissé wuñu. Tey match bi metti woon na, tar na. Kii di Karim Benzema moo njëkk a dugal, gars yi xool daal di ne hors-jeu, te bal bi as xool na ko ne fii hors-jeu dara amu fi. Na bal bi kii di Fabinho la jóge seen milieu terrain, moo passe kii di Karim Benzema, mu jël bal bi daal di dóor, te seen défenseur central ba nii woon si ginnaaw. Moo tax ñëpp ne lii di hors-jeu, ba kii di Karim Benzema tax na mu doon kaas ba Fiorentina di ko wax ne lii hors-jeu dara amu fi. Wante heureusement ba dóor nañu 1-0 rek, nañ sant Yàlla, tax na ñu remporter 14e Ligue des champions, tax na kii di Real Madrid dugg ci tarix. Real Madrid dugg na ci tarix. Loolu la as yéen kaay xam ne Fiorentina déwén mi ni waajal équipe boo xamante ne kenn du ko foogee, mi ni waajal mercato bu baax, bëgg na jënd kii di Tchouaméni ba ci Lewandowski ak Gnabry dama nekk ci Bayern. Attaquant yooyu mi leen waajal pour jënd leen ñu ñëw ci Real Madrid doxal. Ñu ñëw ci Valverde yi, as moom la jël ci xët bi njëkk ma ne kenn du Valverde. Ginnaaw tey dafay nu mu doon kaase ne jaloole bu muy doxal tey dina ko wane. Moo tax tey wane na ko, moo def passe décisive tax kii di Vinicius daal di dugal, ndax moom te doon kaas ne lu mu mun dina ko def, waane à la fin mu jëwul dugal, waane passe na lii di bii ba kii dugal. Moo tax buñ fa jógee ñu ñëw kii di Carvajal. Ginnaaw ba Real Madrid gagné kii di Liverpool, te doon toon daa def benn message direct tontu kii di Mohamed Salah, daa koy wax ne ko ñun duñ sa morom. Ginnaaw fii lañ la Ramos gaañ nga koy tëkku Real naan Real laa bëggoon am, naa ne tey wan leen Real meilleure équipe la. Moo tax mu koy wax ne Real kenn du moom, Real ku koy tëkku xamal ni lu gisoo lu la jaaxal. Moo tax buñ fa ñëwee ñu ñëw si as yéen kaay jël na kii di Karim Benzema, nee na normalement dafa mérité Ballon d'Or bi ginnaaw ba mu jëlee Ligue des champions. Normalement xool sax liste pour xool kan ak kan la ñu war a jox Ballon d'Or waru kaa def. Kii di Karim Benzema moo mérité Ballon d'Or. As yéen kaay loolu la jël ci xët bi njëkk ba ne kenn du Benzema, tey dafa doxal ba nga xam ne kii doomu France 100%, l'histoire 100% la def. Moo tax Ballon d'Or moo kii di Sadio Mané international sénégalais ñoo doon xëccoo lii di Ballon d'Or. Waaye ginnaaw kii di Real ba mu ko dóoree, ñëpp a ni kaas ne kii di mu xam moo war a jël lii di Ballon d'Or, kii di Karim Benzema moo mérité Ballon d'Or. Loolu la as yéen kaay xam ne. Buñ fa jógee ñu ñëw si wàllu mercato. As yéen kaay jël na ko si xët bu njëkk ba ne ñetti joueurs yi ngay gis moom la Real Madrid bëgg déwén. Da doon yàqamte jël lii di Ligue des champions pour mu mën a am xaalis, mën a jënd joueur pour tabaxaat clubam. Kii di Tchouaméni te mu nekk Monaco, seen militaire moom la jël si xët bu njëkk ba ne dafa bëgg kii di Tchouaméni. Wante waa Monaco, kii di Monaco mi ngi si laajte 80 millions d'euros.
80 millions d'euros lay laaj pour Real am kii di Tchouaméni. Buñ fa jugee, ñu ñëw kii di Gnabry. Waa Bayern ñu ngi ko doon yokk pour mu yokk contrat waam ba ndëgg ni yokkagul contrat am, wante Bayern nee na ku andi 40 millions d'euros mu jaay la te Real mi ngi def le tout pour jënd kii di Gnabry. Wante Lewandowski ba ndëgg ni gaa yaa négocier pour mu yokk contrat, wante ba léegi waxu ko. Nee na ëllëgam te day jugee ci Bayern pour dem FC Barcelone. Loolu la as yéen kaay xam ne ci xët bi njëkk ba journaliste bu lu mu wax ci wàllum football xamal ne moom la. Waaw gars yi, loolu lañ leen doon andi ba ci kanam tuuri